Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi fi écurie Fass, jàkkaarloo ak général, mu war a bëre le 3 juillet incha Allahu rabbi ci arène nationale, digganteem ak Coly Faye numéro 2. Tarkindaa bu ñuul bi seetaan ngeen ko nag, am na lu nga xamante ne wax na ko, yóbbante ko, moo tax ñu ñëw fii tàllal ko suñu micro, ndax ku fóotal mbët roccil bar. Xam naa olof yooyu nag dégg ko. Boy Grand Dakar la, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu sama mbokk jullit yi, di leen fay en plus parce que ñoom xam naa ne ñoom it ñu ngi may nuyu, di leen bëggee, di sant di sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, di wax ni da nga ñëw pour laaj ma ci làmb bi nga xam ne ci laa jëm, muy le 3, man ak Coly Faye 2, ma fas yéene tontu ci, di ñaan Yàlla, Yàlla buñ fi wax lu ñuy xeebee.
Mais gars yi dañ laa namm foo nekk.
Wóor na sëñ Fallou, maa leen gën a nam, ñoom ñëpp laa nam.
Amateur yi.
Amateur dama leen namm, xam nga dama leen di bëggee, ndax amateur du yàq làmb, moo tax ma.
Ci lan nga nekk? Kenn mënul gis.
Waaw, même man maa ngi nekk samay entraînement. Xam nga ñun dañoo nekk ci kër boo xamante ni dafa am ci lu ñuy teg, loolu nag ci ngay nekk rek, ku la gëj a gis it ci loolu nga nekk rek, amul leneen.
Nekk ci entraînement yi, yaakaar naa sa combat ak Pambaay nga ko yoon bëre.
Waaw, maag Pambaay.
Yaa gën a dese.
Xam nga nag après man naa combat moom mooy comme combat ak Coly Faye bii nii, mais dañ ko préparé ba mu des quelques jours, defe naa 2 semaines la ci desoon, Covid bi dugg si Sénégal. Léegi nag manifestation yëpp ñu arrêté ko, looloo taxoon nag, mais terewul après biñ ko ajee, ñun ñu ngi woon ci li ñu war a nekk rek, waaw, ba tey.
Mais général, bala ma ñëw ci adversaire bi, yaakaar naa ne su ma jumul 2011 nga commencé bëre. 2011 ba léegi général day daan. 2011 général day daan, ñuy xaar mu jël ci kaw, général jëlaat ci génération wala koo xamante ne jàpp nañ ne général moom moo ko rawoon ci làmb. Lan moo waral?
Mais loolu cause bi du ci man, parce que bis boo xoolee comme écurie Fass, suñu grand yi fi nekk nekkoon fi en plus doon may boy yi sens dafa bëri. Ku ci mel ni Ousa Sow danaan maye sens, Balla Diouf danaan maye sens, comprendre nga, ñëpp ñëpp ñëpp, Tafa Gueye 2, xam nga la, ñëpp ñëpp ñëpp. Mais ñun amuñu sens boobu, ndax ñun may ñuy sens. Tey jii nii da ngay bëre, mais ñeneen ñi nga yaakaar ne ñoom nga war a bëreel, ñoom ñu war la may sens, comme suñu grand ñoom liñ leen defal ba ñoom ñu agsi fii, ñoom nanguñ ñu ko defaral. Loo ci mën kaa ñu bëre tay moom mënut a nekk, wala xeex rek ngay def ak moom ci mbedd mi, te pour ñun dépassé nañ loolu.
Bari na ñum dal loolu, ñum dal ba ñu mujjee bàyyi làmb sax, dem extérieur toog fa, ñii toog France, ñii toog États-Unis. Ñu gis boobu ba léegi général bàyyiwul, même su amul combat dañuy gis mu continuer di entraîner. Est-ce que général kon dafa gëm wax bi olof naan Xëcc bu daggul dikk.
Waaw, xam nga man ci sport de combat laa nekk. Man je suis un sportif. Te sportif man boog bi may dugg ci làmb dama ko bëgg dugg ci. Léegi ci biir bëgg gi ma ko bëgg, ma dem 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 ba gëm ko. Xam la maa ngi jëf, xam la léegi man gëm naa ko, man maa ngi ci. Léegi nag leen rek ma ci mën a dimbali mooy sama maam dafa ma wax naan ma si ndax bi muy jàng yeeg benn garab taxul. Man benn igri taxul ma dugg ci bëre, benn mbëri taxul ma dugg ci. Man maa ko bëgg di seetaan samay idole ñi nga xamante ni papa lañ ci man, ku ci mel ni Moustapha Guèye, ma bëgg ko lool, di ñëw di seetaan ay làmbam, xam nga bëgg làmb di ko dund. Ndax ñu ci bari dañuy fàtte ni ki ma dugal, ki nga xam ne moom accueillir ci écurie bi, moom muy Moussa Gningue, raxam suñu kër bi mu fay sëy man juddooguma, def na fa plus de 33 ans, 32 ans, yàlla na gën a yàgg nag, macha Allah. Léegi nag man dama doon dund làmb parce que ñun suñu kër bëri na ci waa Fass ñoo xamante ni bis ñu daan bëree, ku ci mel ni ay Djily Mbaye, ay Gris Bordeaux, ay Zallo, suñu waa kër dañu daan def ay sarax pour ñooñu daan. Xam nga kon ñun dañu doon dund làmb suñu kër. Voilà, ma dem nag bëgg làmb, di seetaan si, di seetaan si, di seetaan si Fass, seetaan naa leen Blaise Diagne, seetaan leen, waaw, seetaan leen Manguier, seetaan leen fu baree bare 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 ba bis jot nag ma ñëw nag di bëre si. Kon man xaaruma ci ñoom li ci nit ñi foog comme ça, maanaam ñenn ñi bokk nit ñi di bëre. Léegi ci biir bëre bi man ma dugg ci di bëre, di bëre, di bëre, di bëre ba agsi si fii. Kon keneen mënu ma ci découragé lo, comprendre nga? Loolu kese la nag.
Boobaag léegi ñaata combat nga bëreegul?
Man bëri naa 13 combats defe naa, waaw.
Gis nañ fi ay mbër yu bari avant ñuy def 10 ans de carrière dégg nañ leen, donte dégg nañ la, mais maanaam nekk nañ champion ub làmb général.
Ub làmb sax nit ñi ñoo koy wax rek.
Ub làmb amul.
Làmb kan moo ko fi ubbagum?
Dem ba dégg roi des arènes ko ub nga làmb.
Mais roi des arènes dégg ko taxul nga ub làmb, ndax nekkoo roi ñëpp, daanoo ñëpp. Xam nga bëggee da ci am ñoo xamante ni yow bëre nga ak ñoom, yow nga daan leen, ñoom ñu ñëw nekk roi. Am na ñoo xamante ni bëre nañoo ak yow daan la, yow nga ñëw nekk roi. Xam nga man li ma gëm ci sport mooy un champion. Champion nag mooy kii daan di daan di daan ba ci yàgg mu daanu. Bis bu daanoo ñu ne waa kii moom daanu na, nu muy ñëwaatee mu ñëw ci forme, préparé waat, ñëwaat, téewaat la mu yoroon. Man loolu laa gëm. Mais ku ub làmb moom xam naa nag wax la nag bu ñuy nit ñi di wax di wax, mais bëri na lu ñuy wax te dafa am tournée rek, mais amul quoi.
Ok, loolu am na solo. Léegi nag wiiri wiiri nañ wax ci le 3 juillet. Wadd.
Moom day wadd kon.
Le 3 juillet incha Allah sa diggante Coly Faye 2 fas toll.
Waaw, Coly Faye 2 maa ngi koy préparé, ndax moom comme li may expliqué sànq rek, moom champion la, ndax moom saa yu ñëw di bëre si liñ naan su feccee mu neex, su bëree mu neex. Kooku nag bis booy bëre moom da nga ciy sawar, comprendre nga? Nekkul adversaire bu ma xeeb, nekkul adversaire boo xamante ne tamit dama koo raw trop ba waruma ko jël. Non, non, moom ci tournoi bi ma bëree, moom moo ci waroon bëree. Place Ndongo Lo moom la woon. Loolu Fallou Ndiaye nga koy laaj. Xam naa mu dem ba ci biir soit jubawuñ ci prix wala xam nga lim ci soxla amu ci, Ndongo Lo ñëw dugg si nag. Mais man su fekkoon mu ngi ci tournoi bi, kon ni ma def Ndongo Lo plus laa koy def rek, après dem sama yoon.
Ah, lu ko ëpp?
Ah, bien sûr.
Pourtant da nga def Ndongo Lo moom yëngalu ko de.
Yëngalu ko, non, day wax rek. Xam nga yenn saa yi nag moom lamb moom mooy li ma la expliqué rek, lamb biir géew la. Open presso, micro yi tiim loo nga nekk sa koñ di wax ci WhatsApp bi, di publier, di def yooyu noonu yëpp, Instagram bi, yooyu yëpp du lamb.
Yow de moom, yow de WhatsApp boo daa mel man ba ma la xamee ba léegi benn statut laa la gis ngay statut mooy sëñ Fallou foofu.
Waaw, sëñ Fallou, Fallou Bousso, kooku nag moom, kooku moom boo bëggee sa émission bi arrêté rek nag may da ngay jéem a dugg foofu, ndax moom waaw dama ko bëgg daal, dama ko bëgg trop.
Waaye nag waxal ci aali kalaj bi, tarkindaa bu ñuul.
Waaw, tarkindaa bu ñuul bi, turam boobu sax dafa ma neex, tarkindaa bu ñuul.
Da nga ko nar a xeesal.
Non, damay bëre ak moom rek, xam affaire yi moom bëre la. Làmb ji moom ñaar la, bis booy ñëw da ngay indi bëre wala nga indi xeex. Bi gën nag mooy nga indi ñaar yëpp. Ñun nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu kàttanal ñu ci yërmande sëñ Fallou, ñu ñëw bëre ak moom daan ko ñu.
Andi ñaar yëpp, andi say mbokk, parce que jàpp na ne moom balaa mu la gën a mën a escanté dëgg, waa Fass yëpp ëmb la. Woo na ñoom kat yi, yow moom jaru ngay woo say mbokk, moom moo leen woo.
Waaw, Ñoom kat yi, waaw, ñoom ñëpp, xam nga ñooñu moom, waaw, ñoom ñëpp nag suñuy papa lañ, suñuy mag lañ. Ñooñu nga lim, ñooñu ñëpp, ñoom ñooñu yàgg préparé. Ñuy ñëw, ñoom ñu ñuy conseillé bis booy bëre toujours bu jot bul bëre lu ñu la xeebee. Làmb nag da ngay ñëw wane fulla ak fayda, ndax yëfi njàmbaar la, waaw, yëfi góor la quoi. Boo ñëwee da ngay def lool.
Moo tax mu bëgg ñooñu andi la laa la wax. Nee na mu dóor la ba ñooñu nangu la ci.
Waaw, xam nga ñooñu ñoo may indi. Bu bis ba jotee incha Allah, ñooñu moom fu mu gëstoo dina ma gis ak ñoom. Moom it xam naa am na ñu koy indi, mais après nag bu ñu demee nag ba nga xamante ni nag desul lu dul man ak moom, ñooñu ñëpp dañuy taxaw ci mooy pindub teen bi ah. Waaw, léegi nag man ak moom ñu jëflante. Man nag préparé naa li ma koy def yëpp.
Moom it préparé na lu mu lay def yëpp, ndax dafa bëgg dëggal boppam xeex, dafa bëgg dëggal boppam xeex ak
Man damay ñëw rek def li ma bëgg a def, ñu ñibbi, parce que sama gars yi nee nañ dañ ma yónni, mais yàqamtuñ ma nag, waaw.
Yàkkamti wuñ la, maanaam mën ngeen koo cons.
Waaw, mun naa ko cons, parce que moom maa ngi ko dégg mu naan làmb ji dafa bëgg mu def ñaata temps la wax?
90 minutes.
Non, xam nga làmb moom ki koy bëgg a gaawal wa ki koy teg ci temps rek parewul.
Ah, moom pare na moom.
Waaw, loolu Man dama Damaa bëgg moom mu pare, dama bëgg moom mu apt bu bis bu ñëwee daal maag moom ñu jëflante, mu nekk làmb ñoo xamante ni gars yi dañ naan ah ñii kat du ñu ay défaillant.
gis naa ko. xam naa mbër bu pare. Amateur yu bari nag ñi ngi xaar xeex ci seen combat, est-ce que mën na ci am xeex bu tar?
Waaw, xam nga bëre dóor la, lutte avec frappe la ñu wax. Ku bañ a xeex moom da ngay dem ca mbapat ba. Mbapat ba moom defe naa bu sa loxo jógee dal nit ñu aj la, n'est-ce pas? Mais arène moom bu bët bi tojee dañuy yóbbu ardo fële ñu xool ko, bis bu mënee mu ñëwaat, bis bu mënul làmb ji tas.
Woo na la ci xeex de laa la wax, ndax di nga ko ci wuyu si?
Ah, man dafa
Dama bëgg nga wax amateur yi, Coly Faye mii mu woo ci xeex, dinaa ko wuyu ci xeex le 3 incha Allah.
Man dama ñëw pour daan ko.
Avec la manière.
Waaw, avec la manière, dama ñëw pour daan ko rek. Waaye daal moom bu mu ci yàqamte dara, barki démb la wax, man tay laa wax. Léegi après yooyu yëpp ay tegu ne léegi nag gars yi dem nag ci bis ba samedi incha Allah. Après damay ragal ñu yóbbu ko VAR nag.
VAR dimanche.
Ah, dimanche.
Ku nekk la waxoon, ku nekk li nga waxoon nañ la ko génne.
Nee nañ képp kuy wax tey sóoral suba dina am.
Suba kay moo tax mu ànd ak Coly Faye 1, ànd ak ñoom Siteu, ñoom Mama Lamine, ñoom ñëpp du ko yenn lu méttee méttee méttee.
Waaw, ñooñu xam nga ay partenaire am lañ, ay xaritam lañ. Loolu lañ ko mënal, ñëw assister ko contact, assister ko xeex, boxe et cetera, ànd ak moom jàppale ko, indi ko làmb ja. Mais après ñoom ñëpp dañuy taxaw fële. Maa ngi moom.
Cumikaay, cumikaay.
Ci cumbukaay moom koy loo gën a jege géew bi, arbitre kii, arbitre di la gën a wax puusal. Mooy maanaam yéen ñaar a fay des. Lu muy wax nag na ko xam, ndax ki muy bëreel nii moom entraîné na, liggéey na ko, macha Allah.
Du ragal de, te nee na tapet nga.
Non, ragal moom kii wax tur bi, kii wax tur bi, man damay wax kookoo ko xam, kookoo xam ragal ak yooyu noonu. Kii wax tur bi quoi, comme diw ragal la ak yooyu. Mais pour man ku bëgg a jëlee sa yaay situation yi mu nekk, ah, kooku xam naa ni moom du xam loolu sax nu muy demee.
Bu arbitre sifflé, est-ce que di nga demee côté arrière yooyu noonu? Parce que nee na moom dalay jeex ci géew foo taxaw mu fekk.
Non, jarul jeex, maa ngi fa. Looy jeex mooy loo gisul.
Kuy arrière kay dañ lay jeex, kuy arrière ak.
Non, lamb stratégie la. Lamb bu ci nekk dafa am noo koy bëree.
Non, booy bëri sa morom nag am na stratégie. Bu arbitre sifflé da ngeen ne runkum daje.
Moom neen du sama morom de.
Ah, nee na sa rak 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 rak.
Waaw, rakk nag dañ ko naan jaaral nii mu jaar foofu. Bu ñëwee mën ko tëddal nii mu tëdd, muy jàmmam.
Maanaam li nga bëgg lay def.
Ah waaw, bu fekkee sama rakk la te dëgg la ci moom, bu ñëwee mën na ko ay rakk tëddal fii mu tëdd.
Bu dëgëree bopp.
Waaw, ñu ne ko nag kaay ñu won la, ñu won ko ko.
Rakk de bu dëgëree bopp la ñuy làpp rek. Bu dee mais nag parfois nga gis rakk boobu doole mag.
Ah, kon nekk du rakkam wala xamul cër bi. Waaye bu xamee cër bi moom noonu lay demee.
Aywa, côté mobilisation lan lañ mën a xaar ci général mu andi ko? Parce que yaakaar naa bi mooy première fois ngay bëri arène nationale.
Waaw, parce que arène nationale bi biñ ko inauguré yàggul. Ah, defe naa si ñi fa njëkk a bëre grand combat Lac de Guiers 2 la ak Boy Niang. Ok, kon nag bis waaw, combat yu mag. Léegi ñi nga xamante ne nag ñun ñoo fa war a ñëw muy jour boobu, comme ça ñi fa jaar ñëpp yàquñu fa dara, dañ koo rafetal, ñoo def li ñu war a def. Man ak moom bis bu ñu ñëwee nañu respecté loolu rek.
Mais temps yi ndax ñu ngi gis nag ñu bari ñu ngi ko yàq, yaakaar naa bi mooy deuxième fois.
Expliqué dama ne la man amateur yi dama leen bëgg ndax duñu yàq làmb. Waaw, nit ki moom bis booy ñëw ci dara loo xamante ne biñ koy defar fekke woo ko, wala biñ koy defar corrigé woo ci, même boo ci corrigé wala nga fekk ko sax, da nga war a rafetal. Waaw, nit ki da nga war a rafetal ndax lu rafet moom si ñëpp la jekk, rawatina ñun doomu aadama yi, ndax pour mu rafet a tax suñu borom defal ñu lii, ñuy sol ay mbubb, di lekk bu baax, di naan, di waxtaan, di ko rafetal. Yaa ngi nii watu ba mu rafet. Tak rafet.
Yow tamit yaa ngi nii di war a entraîné, mel ni kuy dem kii ku seeti sama umpaañ.
Waaw, mais xam nga sport moom, sport no yëfu noobul la. Sportif moom dafa war a clean, sol dàll yu baax, yére yu baax, équipement yu baax, di dem fu baax, di wax lu baax, mu sain daal. Bu mu tox, bu mu naan, bu mu def dara loo xamante ne rek lu yàq kii la, parce que dañ ne sportif dafa war a fonk boppam, fonk yaramam, fonk xelam, esprit sain dans un corps sain. Léegi nag loolu nag moom foog ngay clean.
Sa waay moom yooyu ngay wax moom, bu nekk mu nan nga nar a jëflanteeg moom, yërëm naa la.
Waaw, garaawul, xam nga affaire yi moom.
Ay affaire français moom sax nee na français.
Nee na moom.
Yow français nga.
Non, moom dafa juum. Man Baye Fall laay sàqu, man Baye Fall laay sàqu, Baye Fall laa bëgg a doon.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a bëgg. Waaw, di wax ni gars yi moom ñoom ñëpp a ngi ciy jàpp, ndax xeetu jàpp bi ñu ciy jàpp ni mooy chaque instant ñu ngi déggante ak man. Kenn rek laay woo du jël, mais ñi si des ñëpp xaaruñu sax, jaru ngay reetaan, xam nga sa bopp. Ñi ci des moom xaaruñu sax man ma woo leen. Ñoom ñu ngi woote, léeg-léeg ñu jékki-jékki ne la zee message bi ñëw na, affaire bi baax foofu. Yenn saa yi nga nekk fu sori, waaw, di xalaat sax far am lu wadd. Ñooñ tamit xam nañ seen bopp. Léegi nag ki nga xamante ni nag mënu ma ko bañ a tudd fii, kooku sama maman la, sama yaay la, muy maman Soda. Maman Soda, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Foo nekk rek maam Thierno fekk si la fa, borom Daaru Muxti. Ma lay bëggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm ak salaam ak sutura. Di wax ni nag ñi ci jàpp ñëpp, ñi ci nekk nii dañoo nekk benn groupe, benn masse boo xamante ne mënu ma leen lim. Mais su ma nee ku ci mel ni Baye Mor mu ngi ciy jàpp, moom maas naa kër googu yëpp, ndax kila mu ngi def li mu war a def, Mafal mu ngi def li mu war a def, Baye Zal mu ngi def li mu war a def, Sëñ Thiam mu ngi def li mu war a def, ñoom ñëpp daal. Amina tamit nee na moom naa ko gërëm, maa ngi koy gërëm. Amina, maa lay gërëm. Xam nga vraiment ñoom it seen yaay yi bëgg ma di ci jàpp bu baax a baax. Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, kila moom vraiment def na li mu war a def, Baye Mor def na li mu war a def, Mafal def na li mu war a def, Sëñ Thiam, Baye Zal, ñoom ñëpp xam nga expliqué naa leen. Vraiment maa ngi leen di bëggee. Léegi nag su ma quitté foofu, damay dem ci ñi nga xamante ni nag seen tur dafay naqaree tudd, mais su ma nee Papuno rek foofu dafay ron. Mais vraiment wër na Serigne Ba ma teg ko choc nag, damay nekk fenn xaaju guddi woo ko, mu def li mu war a def ak ay frère am. Ñoom ñëpp dañuy naqaree tudd fii.
Ñoom ñooñee.
Ñoom ñooñee. Xam nga maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, di gërëm waa kër Père Mansour Mbaye. Ma jël lépp nag di ko teg ci loxo Lamine Mbaye. Vraiment, vraiment, vraiment mu nekk sama grand, jàpp ci bu baax a baax a baax, pare woo ay magam, woo ay frère am, ñoom ñëpp ñu ciy jàpp. Vieux Mbaye, Cheikh Mbaye, ñoom ñëpp ñu ciy jàpp. Wallahi lazim, su may bëree dañ may yóbbu ba ci paa bi mu ñaanal ma. Yooyu noonu yëpp fàtte ma ko. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Zal aussi da ciy jàpp, papaam daf may ñaanal. Zal vraiment daf may woo: "Zene, foo nekk? Ñëwul port." Ma dem, mu jox ma li ma war a jox yëpp. Maa ngi leen di bëggee. Ah, léegi nag di wax ni mobilisation bi, ñoom niñ ko préparé nii, man gis naa lépp. Ah, ñoom ñëpp bàyyiwuñu, Mabdou bàyyiwul, Cheikh Tidiane, ñoom Xaaxadi, ñoom Keita, ñoom Khadim Mbaye, Cheikh Badji, ay dara, ñoom ñëpp a ngi jàpp, kenn bàyyiwul, parce que lamb du tey rek, du lamb ji nga jëm nii rek. Am na lamb yoo xamante ni dafa passé, ñoom ñu dugal ci seen loxo trop. Période nag mën nañoo amuñu jot, comprendre nga, parce que ku ci nekk da ngay xaw a tal sa bopp. Léegi nag ñooñu fekkee ñëwuñu tamit, doo leen bañ a gërëm, parce que vraiment yàgg nañ jàpp samay mbir. Cheikh Badji aussi, xam nga la, Mansour Diop daf may jàppale bu baax, Ousmane Diop daf may woo: "Zene, defal nii, Zene, defal nii", ba pare jox ma jël poosam def ci, jaay ma doole. Ñoom ñëpp. Ah, Ndeye Sali Diop jàpp na ci, Maam Thierno Ndiaye jàpp na ci, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Aliou Sy, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, mënu ma lim, parce que tey lii ma expliqué nii mënu ci ñàkk, parce que benn temps la boo xamante ni ñun foog ñu expliqué, mais du temps bu bari. Kon nii la ñuy mën a expliqué. Mbaye Mbodj, Mafal Si, ñoom ñëpp a ngi ciy jàpp. Bouba Diagne woo na ma, jox na ma xaalis, def na li mu war a def yëpp.
Anto laa koy woowee moom vraiment nice quoi. Laxaat Diop, Laxaat Diagne aussi, ñoom ñëpp a ngi ciy jàpp. Waa ko ñu bëy, du ma leen fàtte mukk. Sama nijaay fa la dëkk, Baara Sène, Ablaye Sène, mais ñoom ñëpp gars yi fay fréquenté yëpp, ñoom ñu ngi may jàppale, ñoom Ahmadou, ñoom ñëpp. Léegi nag ki nga xamante ni mënu ma koo fàtte ndax dafa yàgg a jàpp ci samay mbir, wallahi azim, yàgg na trop. Saa yu may jox xewal da yëpp sama cachet fuuf ba ci làmb bi, muy Père Ba. Père Ba aw ma fayam, wallahi azim. Bëgg na ma, respecté na ma, jox na ma li ma moom. Ay doomam noonu vraiment. Saa yu ma fa demee, même su ma ko gëjee gis, su ma ñëwee dara du changé. Ni mu mel ak man rek lay mel ak man. Vraiment ma koy gërëm, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak sutura, suñu borom bàyyi ko fi ak njabootam, Yàlla bu mu rus ci njabootam. Ma koy wax di wax ni tamit ñi nga xamante ni tamit moom da leen di jàppale, comme ku ci mel ni Papa Sow, vraiment soxrewu ma dara ci paa bi, billaay wallaay wa taala. Maa ngi koy ñaanal jàmm ci moom, sutura, li mu bëgg suñu borom defal ko ko, Yàlla may ko ndam aussi tamit. Xam nga, parce que daal mbër moom li mu gën a bëgg, xaalis bi dëgg la, préparation bi baax na, lépp baax na, mais li mu gën a bëgg mooy ndam. Ndax nee nañ kii sa première noon mooy ki bëgg nga am defet. Comprendre nga? Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Sama entraîneur yi aw ma seen fay, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Père Seck mu ngi def li mu war a def, Père Ibrahima Mbaye mu ngi def li mu war a def, Socé mu ngi def li mu war a def, Père Kati mu ngi def li mu war a def, Moustapha Gueye chaque instant mu ngi wax di def, Père Abdou Gueye chaque instant moom wax. Abbas Ndoye dama ko sonal, dama koy fekk place am Zé foo jógee, ma ne ko noo yow libéré rek, mu libéré. Moom it musuma xoolee beneen bët, di jàpp rek, di ma assister rek, di waxtaan ak man rek vraiment.
Nee na yoroon ngeen ko bor bu rëy bu ngeen ko war a fay, moom Abbas Ndoye.
Waaw, moom xam nga Abbas Ndoye, Serigne Ndiaye moo ko gën a sonal fii. Gris 2 da ko sonal, Lac Rose, Pape Ndoye, man sa maaj tane ndax man yenn saa yi ma ñëw ne ko non yow bul ma jox lépp, xaajal rek jox ma ma dem. Xam nga kooku moom bokkul ak ñeneen ñi. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, waaw.
Jërëjëf, kontaan naa ci.
Waaw, di santati man moom sant rek,